Bismillah. Ndaamal Kajoor day waxati na de. Tribune yéene kaay ne Idrissa Seck day, waaw, daal dinay attaqué nag kon nguuru Macky Sall gi lé ba mar di Italie. Idrissa Seck ne Macky Sall daal jàppale na kon bëgg-bëgg gis-gis gu askan wi lé, waaw, da caa roocee ko kon ba teg ne def ko gàcce nag. Waaw, grand place de Idrissa Seck day, waaw, daal dinay fàttali ne kon Macky Sall mi lé datu élection présidentielle ba, waaw, njiital parti Réew mi ci tribune yéene kaay ak grand place ne ko ma ne la présidentielle yi lé c'est pour 2017. Waaw, amul ay layam layamal ak ay aaraba jalak xëcc fii taay fee, duñu ko nangu laa la wax. Aucune tergiversation n'est possible, mënul ne. Grand place de kaddu yi Idrissa Seck ak parti bi lé, waaw, ma nga dikk nag ñaari fan ginnaaw nag ba ministre affaires étrangères gi lé di Mankeur Ndiaye, waaw, doon daje nag ak ñoo xam ne kon ñoo fi toogal Union européenne. Mankeur Ndiaye xamal ñoo ñee ne leen élection présidentielle ba 2019 la. Idrissa Seck daal ak parti am xam le nañu carrément ne Macky Sall ak nguuram laa la wax, ñoom daal dañoo jël dogal fas yéene attaqué na kon banqaasu réew mi di institution yi, ginnaaw ba ñu wanee ne dañoo tële, mënuñu, ñoom Macky Sall mënuñu ci ni nga xam ne kon noonu la ñu yoree nag alalu réew mi lée. Waa parti réew mi day yemuñ ca, ndaxte waa kër Idrissa Seck, waaw, naqarlu nañu bu baax a baax tojaange yi nga xam ne kon maanaam Macky Sall ak nguuram gi lée moom la ñuy def. Tële rek, tële rek, incompétent, jël Sénégal gi lée kon delloo ko ginnaaw ba mar di Italie. Waa kër Idrissa Seck ay wax, du samay kaddu de. Le Populaire ne gis nga ca coow loolee nga xam ne kon moo am ca Assemblée nationale, loi bañ soppi ca règlement intérieur ba, waaw, député yi day ña ngay continuer xeex ba ne kon ca mbedd ma. Fi mu nekk nii kay génn nañu assemblée. Maître El Hadj Diouf, waaw, nee na nag bu ñu dellu siwaatul ci wàllum njuuj njaaj di fraude yi nga xam ne kon moom la ñu gis ci assemblée gay, waaw, ñoom danañu yóbbu Moustapha Niass fa mbaxane nekkee benn. Eh waay Samba, waaw, Moustapha Diakhaté nee na Moustapha Niass mënu ko, compétent wul ngir niilal ab vote boo xam ne kon ca Assemblée nationale googe lañu ko defee. Cay lañ def foofee, cay lañ def kon ca Cité Tobago. Le Quotidien ne kay ne Pape Mayel Diop day, waaw, di directeur général bu ADS, aéroport du Sénégal, ah, am na ci ab lettre boo xam ne kon da ko fee bindoon day, lettre ba dab na ko mardi Italie. Ma ne la mbir mi dab na ko de, lettre ba kat, waaw, Pape Mayel Diop da caa bindoon ne mën nañoo tabax nag kon ca booru aéroport googe mardi Italie. Waaye nag la mu xam le ca lettre ba daal, waaw, mooy miir ba bu mu weesu kon 7 mètre. Eh way Samba, ma ne la gis nga lettre boobee, waaw, chef du bureau des domaines bu Ngor Almadies ak Grand Dakar ga la ko Pape Mayel bindoon. Waaw, ma ne la lettre boobee nag tax na daal ba fi mu nekk nii am na ci kon am ji xi jaaxaa xel mu tey ca moom ca coowal kon Cité Tobago googe. Yéeni kaay ma jamal jàngi ne waaye nag jàppal ne kon coow loolee kër yañ daaneel, ah, am na ca ay liggéeykat yu nekk ca aéroport googe tax nañ ca de mardi Italie. La ilaha illallah. Ma ne la chef du département génie civil nee ma Aline Badara Seck, waaw, teg nañ ko loxo. Am na yeneen ñett ñoo xam ne tam teg nañ leen loxo, bokk na ca Saliou Kébé. Moom Saliou Kébé moo mais ba mu jàkkaarloo ak gendarme yi, ah, xamal na leen carrément ne génnee na 30 million jébbal ko Aline Badara Seck. Allahu akbar. Ma ne la Fatou Diouf Seck moom tam teg nañ ko loxo, waaye kii di Youssoufa Ndiaye teg nañ ko loxo, directeur ANACIM ak secrétaire général haute autorité de l'aéroport. Ah, gendarme yi déglu nañ leen de, parce que gendarme yi ñoom lañ bëgg a xam rek mooy miiru aéroport be, waaw, mais kan moo am sañ-sañ daaneel ko, randal ko ba tabax fa kon beneen miir te kilifa yëguñu ko? Looloo doy waar, looloo doy waar nag. Ma ne la ndaraan ya nga xam ne kon ñoom ñoo ko daaneel ca booru aéroport ba la ñu jugee. Cay waa Ndar ràññi waay. Ma ne la ndaraan ya nan lañ def kon ba daaneeli miiri aéroport ba ba tabax fa beneen miir? Benn ñaar ndaraan ya ba ñuy dikk itam ca booru aéroport googe la ñu jugee. Allahu akbar. Cay waay, courant bii di coupé fan la jugee? Tribune yéene kaay ne waa banlieue ba day, ah, ña nga commencé menacé waate de marti Italie. Boo sàgganee rek ñu taal réew mi. Allahu akbar, allahu akbar. Ma ne la barki démboo Njaay, waaw, ca booru pharmacie Ndingala nee ma Cité Fadia, waaw, ay ndaw yoo xam ne daal ñoo jékki-jékki kon ne bu xer ñett di manifester ndax courant bi nga xam ne kon ma ngay coupé suba ngoon guddeeg bëccëg di xuy xuy xamaj xamaj. Waaye nag gis nga loolee goney def du mbetteel, mënoon nañ koo xaar, du mbetteel, ndaxte yow jamonoy weeru koor tombé tàngoor wile, askan wi ci boppam laa lay wax nii mer ba maar di Italie. Waaw, te tamit résultat yi nga xam ne nag moom lañ doon xaar daal ci coppite yi nga xam ne kon président de la République Macky Sall daal dina koy indi ca Sénégal, wàccee Papa Dieng remplacé koog Mamadou Makhtar Cissé. Résultat yoo yee ñu ngi koy xaar ba léegi ni la dee. Waaw, ma ne la askan wi daal la ñu bëgg fi mu nekk ni le mooy courant. Sénélec lañ bëgg kon mu jox leen courant. Ay waay, courant, courant, courant boobee nga xam ne nag mooy ko coupé suba ngoon guddeeg bëccëg di xuy xuy xamaj xamaj. Ah, boo sàgganee tey bu continuer, ma ne danañu jaxal dëkk bi de, émet de l'électricité. Waay waay, bu ko wax di ah kay. Réew mi quotidien ne courant boobee di xuy xuy xamaj xamaj di coupé, waaw, waa banlieue ba day nee nañ damm nañ tàyyi nañu. Le Populaire ne demoo ca Tambacounda, lu ci tolloog juróom-ñeent ci ay commune laa lay wax ni le dañ leen a xañ courant 3 fan Yàllaa ngi ni le. Le Quotidien ne ko dëgg la, dëgg la. Tambacounda laa lay wax nii talaata ba léegi ni le amuñu courant. Allahu akbar. Libération yéene kay ne yëddu gi nga xam ne day ñu ngi koy yëddu Sénégal bi ñuy espionné waa ARTP, waaw, Ba ndekete ñoom ñoo ko financé de mardi Italie. Lu ci tolloog 321 ci ay millions la ñu jox benn société kon wu nekk kon ca Israël ge ñuy yëddu Sénégalais. Ma ne la gis nga liggéey boobee, waaw, ma nga tàmbali 2 fan laataa ñuy dem kon ca élection locale 2009 ya. Cay lii cay Cour des comptes. Enquête yéene kaay ne Cour des comptes day Mamadou Adi Sarr ma ko jiite, waaw, la mu xamle daal mooy ne ñoom seen doole yeggul ci di yëkkati ay daan di ko lal ci ndodd ñi nga xam ne kon ñoom ñoo def kon giraawaali ga, giraawaali gi ci tongal gi ci wàllum alal jëlewul ja. Le Quotidien yéene kaay ne tey bu njaay day, waaw, dana xam ëllëgam 9 fan kon ci weeru novembre. Mohamadou Mbodj Forum Civil ci Sud Quotidien, waaw, nee na def lu ne waa nga daal te dara du la ca fekk, dara dundalu ko lu dul wàllum parparloo gi rek. Ëttu diine bii laa bokk wala bokk ci ëttu parti politique bi la laa bokk kese. Le Quotidien yéene kaay ne ndogu présidentiel day, waaw, président Macky Sall daal jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi kon la doon ndogo ndool 30 ci million kon la leen may ak 15 billet Makka. Allahu akbar, doole doxul jàmm. Dem naa ca lamb ja. Enquête yéene kaay ne Ama Baldé day aj na nooyam nga tey lañ koy ate. Tribune so ne ajumay tey jële day maar tey tali ci Ama Baldé. Réew mi Quotidien ne Ama boo sàgganee rek lay raam ca ñagu la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a génn. Enquête yéene kaay ne ma ne la kilifa yi nekk ca police, waaw, ñoo bëggul wàllum négociation wala waxtaan wala yooyu de déedéet. Grand place ne Sa Thiès ak Balla Gaye 2, waaw, ñoom daal la ñu wax leen la mooy face à face yi ci boppam lañ fi war a jëlee, wax ji jeex, point. Revue de presse ba jeex na, point. Kon tëjal.